Góor kattan di garab gu mucc ayib, 100% naturel, garab goo xamante ni dafay faj li nga xamante ni moom mooy impuissance sexuelle, góor guy gaaw a daanu, góor gu tële wala góor goo xamante ni doo taxawle lu dëgër. Góor kattan ñëw na ngir dindi loolu ba mu set, da koy faj ba mu wér. Nekkul garab boo xamante ni day joxe ay calmant, waaye góor kattan nee na yemul foofu, day faj li nga xamante ni moom mooy jigéen joo xamante ni maanaam du yëg bànneexu sëy, du gaaw a tooy. Góor kattan day ñëw ngir faj loolu ba mu daal di wér, waaye day raxas sa biir ba mu set, di dindi li nga xamante ni moom mooy hémorroïde, diabète, tension ak li nga xamante ni moom mooy ay feebar yu baree bari si doomu aadama. Amul benn effet secondaire. Góor kattan moo ngi noonu. Képp ku si bëgg rek mën nga woote si numéro bii di 77 929 21 07, 77 929 21 07. Ak góor kattan bii mooy bu baax bi.
Ay ca jërë ngeen jëf mbokki internet yi nga xam ne yéenay bàyyi xel seen bi di Fekke TV ak Actubuzz ak Jara Pro Events. Yaakaar naa ne ñi ngi amaat mbégte bu baax a baax ak contentement di jàkkaarloo waat ak yéen comme ni leen koy toppale nag ci wàllu làmb. Tey xale bi ma invité ndaanaan la, doomi mbër la, daa donnu mbër gi. Serigne Ndiaye baayam daa donnu mbër gi di làmbaay làmbaay bi mag bi. Mbër, nuyu naa la di la ziar.
Waaw Maga, ñu ngi lay fay bu baax, di la jox sa wàccuwaay. Waaw, di la nuyu bu baax a baax, di la ziara ci koor gi.
Tey koor gi ak mbër woor, nan nga koy jàngate?
Waaw, comme niñ daan woore rek, comme niñ daan woore koor yee passé rek. Waaw, bu ñu xëyee xadd dem entraînement, buñ ndogoo pare dem entraînement, comme niñ ko daan defee rek noonu lañ koy defee de ah.
Looy ndogoo?
Man Li may ndogoo comme li ma la waxoon keroog rek, ñetti paquet moo xam sa lay ndogoo.
en tant que mbër.
Waaw, bu ma paree bu ma amee 2 kilo banaan teg ko si dem entraînement.
Ndogu.
Waaw, dem entraînement, su ma ñëwee door a ndogu.
Boo ñëwee boo doo ndogu, kon ndogoo góor daal ñetti paquet mu xam sa yi nga naan ak kilo banaan, 2 kilo banaan.
Non, Waaw, dama koy, waaw, damay dem entraînement, su ma ñëwee door a ndogu.
Ndogu looy ndogoo kon?
Su ma ñëwee may jël 2 kilo mburu def fi mayonnaise ak ñebe, affaire yooyu, beneen ma def si spaghetti, waaw, lekk ko xaar reer.
Fii nga ma teg ci digg mbedd bi, ku nekk di ma gis, ku romb rek gis ma.
Da ngaa ragal loolu. Ba damay nekk ci bi di def émission ak Balla.
Moom moo ñu war a dimbale ak ay émission. Man Makan rek a ma soof.
Dof rek la andi fii quoi, barke alxuraan, loolu la ko ma si met. Yow léegi boo toogee fii ban intérêt la la amoon? Xam na ne booy bu ndaw bi rek ngay topp.
Mais mbedd bi tamit nit ñi ku nekk di la gis tamit, ragaluma lool, waaye xam nga rek.
Tey seen adversaire, combat ba mujj ci journée si Jaxate le 19, sa diggante ak Sakal, waajtaay bi.
Waaw, comme waaj ni ma doon waaja rek, comme ni ma doon waaja yeneen combat yi rek, parce que nekkoon na làmb joo xam ne làmb ju ma fonkoon la quoi. Waaw, ak ndax laa am lu si jot a xew yu bëree bëri. Waaw, nekkoon na lu ma fonk daal, moo tax làmb ji yàggul sax, bëriwuñu 3 minutes.
Lan moo tax nga fonk bés bi?
Non, ay affaire la, ay mbir la.
Mbir yu mel na?
Non, ay mbir la rek ci biiri mbir.
Mbir yu demee nan? Ndax dañoo gis combat bi tamit mu vite fait gaaw.
Waaw, mooy li ma la wax rek, ay mbir la ci biiri mbir, moo tax làmb gi demee noonu, waaw.
Ana sa papa Serigne Ndiaye? Gis nañ keroog bi nga daanee nga tingoom ko, tey bi nga ko fabee lan nga yëg?
Contentement rek, contentement rek, contentement.
Alaaj Makan.
Maaleykum salaam, maa ngi lay ziar.
Ah, kii ban booy la ci booy yi?
Kii moom mooy vite fait.
Vite fait.
Doomi Serigne Ndiaye la bu Faas.
Ak am jàmm.
Doomu Serigne Ndiaye mu faas.
Ak Mermoz.
Waaw.
Kii mooy vite fait di doomi Serigne Ndiaye.
Vite fait c'est bien fait mi may dégg.
Waaw, moom la papaam bëri woon ak Moustapha Gueye tàkkusaan bu mag.
Dëgg la.
Moom la papaam bëri woon.
Mbedd bi moom
Non, non.
Yow Xadi, ni nga mel ba ko, ni nga mel ba ko siis nga trop si iñaan.
Yow looy ngal-ngali ne ak fan nga jóge ak sa gën?
Gën gee kuur gi laa bi woon fii ci say waaj di Xadi Touré di ci wax mel ni moom moo ko mun te moomu ko.
Yow ana sa bos?
Dama am dara, aw ma cin, aw ma sax bool bu may yàq, bu may yàqee. Mooy yow kii du Awa Touré. Yee, ay Awa na mun naa la, mooy ki nga fi indi barki démb. Lan la?
Xamal luñ la waxul.
Lan laay xam?
Xam lu muy wax. Xamal luñ la waxul.
Mooy yow ki nga fi indi barki démb fii ngeen waxtaan, ma ne ko noo tudd, mu ne ma Awa Touré.
Man maa fi andi jigéen yow. Yaa si teg sa bët.
Yow doo xanaa nag doo xool nag.
Dama ne nga siggi di ma xool yow, kan mooy Awa Touré?
Eh, faata fee fuutul yow, waxuma ak yow, faata fee fuutul saa yoo yeewoo, waxuma ak yow.
Yow kii xanaa dafa dof.
Kii wérul de. Yow xanaa yow da ngay jandeer yow.
Waxuma ak yow. Ma ne may ma sama jàmm. Ki fi indi barki démb ngeen waxtaan Awa Touré moom.
Yow ba xanaa yow taxoo see verre di xool de.
Yow may la maa ngi gis.
Yal min bi dama ne la laa la wax yow, kan mooy Awa Touré?
Maa ngi gis C'est très bien ça.
Eh, dëggal yow sa gémmiñ, dégg nga? Kan mooy Awa Touré yow?
Tojuma, tojuma aloe vera yow, tojuma. Waa jaw.
Yal min bi kan mooy Awa Touré?
Yow eh, xamal la man lu ma sa morom ma.
Yow dama ne kan mooy Awa Touré, nga ne duma sa morom. Yow barki démb boo jaay la ñu juboo. Ma foog ne maa ngi sama jàmm.
Faa lan mooy sa problème yow? Chaque jour nga bëgg a andi yuuxu fii, man la suma nu mu demee noonu.
Yow yal min bi dama ne la man sama xol moo attanu nga may jëndee keneen. Déggoo li ma la
Yow kii ay rab ay nagam ñoo naan siwul muy wax nii di ngal rek.
Naan si na.
Nag Daouda Fall.
May ma.
Fass kay samay faasa.
Kon acca.
Bàyyam Serigne Ndiaye ndaan la ci làmb. Mun a xeex lool.
Yow waxam nga ne écurie Fass la ne woon.
Waaw. Combat Serigne Ndiaye Fass ak Daouda Fall. Ay lay la la ba ko Serigne Ndiaye ne yooyu yëru ko mu ñëw da ko rappel. Ay bu est-ce que doon nga sa baay booy ci bëre?
Ah.
Ak ca mun a xeex ja.
Ah, est-ce que mën nga maa wan ci moom ay kele yu mu doon def?
Wa yee, jugal moom la ni sa baay doon def gaay yi. Taxawal booy, taxawal, taxawal nii.
Mu doon def.
Ah.
May ma rek, dimbali ma teel dara Serigne Ndiaye.
Ah.
Bu mu sànni gaaw koo gaaw ba nga def nii garde.
Nii.
Nii.
Waaw.
Yóot léegi ñii réew tuma xool ma xool ah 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 ah.
Eh. Père, maa ngi jégalu de.
Ma laa la wax kan mooy Awa Touré.
Kii dama xam lu muy wax yow. Nga may wax ay Awa Touré ak Fatou Touré.
Yaa ngi xam nga démb la ñu jógee ci juboo démb.
Waaw, ba dama ko.
Tey rek moo ci mujj El Capo pro bi Ibrahima Ndiaye di ma woo, ma ne ko topp ma la man yàlla min bi laay topp.
Yow bu doon tëj sa gémmiñ bi yow.
Yow dama ne la da ngay kaf wala ngay fo laa la wax.
Waaye yow man fii laa fekk Awa Touré mu toog ñuy waxtaan, ma génn fekk ko moom mii mu teg ko loxo, ma ne ko yow kii kan la? Mu ne ma kii waxee ma ko sa olof seen présenté Awa Touré.
Yàlla min bi aw ma lenn lu may wax ak yow, man maa pare yow say mbir bis ni ki tey. Kii dofu dof lu wut, kii du dof.
Jégalu de.
Ah mais moom gaaw naa daan bi.
Yow nag yaa doon sa baay dëgg.
Maa ngi jégalu de. Toogal nii, toogal ci banc bi, jégalu.
Alaaji Jar.
Booy, may ñu ndox fu lay.
Kii Ma ne kii nag moo doon baayam dëgg.
May ko ndox, may ko ndox.
May ko ndox.
Laa ilaaha illallaah.
Père, maa ngi jégalu de, jógal, jógal, jógal.
Ñaata baaraam laal tàllal?
Tàndal ma ne ma tàndal allahumma laka sunt.
Dog jotagul de.
Ah waay, dimbali ma ba bi amantu.
Jotagul, jotagul de. Ñaata laal tàllal? Ndog jotagul de.
Jërëjëf Makan, kër gi bu fekkee ni lay demee te maa tuxu.
Non, bul tuxu père, bul tuxu, damay dem léegi.
Non booy.
Maa ngi jégalu de père.
Booy.
Dama doon war rek, bul tuxu, damay dem léegi. Jógal, jógal.
Wéerul.
Jógal nga toog ci banc bi.
Ah.
Wéerul.
Dimbali ma leen ma appui, amatuma appui de. Fan laa ne?
Père, maa ngi jégalu de.
Wéerul ni ñu yeggale suñu émission, wéerul.
Kii doomu Serigne Ndiaye ji Fass ci. Kii doon bàyyam.
Père, maa ngi jégalu de.
Yaa doon sa baay dëgg.
Xaaral ma am nu ma def ak yow, jox la nga ndogu. Maa ngi jégalu de.
Waaw, dimbali ma ci.
Maa ngi jégalu de père.
Ah kay, jërëjëf.
Am jàppal si lii.
Jërëjëf, ah merci bien, jërëjëf.
Maa ngi jégalu de, dégg nga.
Jërëjëf doom.
Kon nañ tënk rek comme moom xam na kay.
Non, bàyyi ma dem, bàyyi ma dem. Ubbil ma buntu bi rek ma dem, garaaw.
Bëggee ñu ko woon nii de mbër.
Jërëjëf.
Non, garaaw, bàyyi ma dem.
Jërëjëf.
Jarul ree, jarul Dimbali ma laa la wax.
Xamul lu muy wax, xamul lu muy wax.
Yow nga dimbali ma.
Man lu samay wax.
Dama ne nga dimbali ma laa la wax. Yow moom yalmin bi aw ma lenn lu may wax ak yow. Gis nga bis ne ko tey jii danga may rey, maama rey la, bii ngay jël wala ma jël.
Waaw, wuy leen, Wuy leen ma, dama leen doon poisonné, dama leen doon poisonné.
Tey fii du ma fi jël.
Yow yaa ngi jot, yow gaaw ngaa mer de. Laajal ki, dama leen doon poisonné, li ma wax amut.
Xanaa danga maa xamul nga naan poisonné, poison d'avril lañ wax.
C'est la même chose, c'est la même chose. Boo ci wax muy noonu, c'est la même chose, dama leen doon poisonné.
Moo tax doo am loolu luñ la jotee. Ngay ñal nga ne nii.
Yalmin bi kii poison, kii li muy wax dëgg la wala déet?
Faa yow bu ma yeb waaye nga may naan ay nii bu neex la dinaa toog ak yow fii.
Loolu mun ma koo gëm de.
Ah.
Yéen seen kër gi il faut ma jël fi matuwaay. Man maay takk samay bagage jóge suñu kër ñëw sëy si benn yoon. Fii di ngeen xam ne man maa leen gën a dof, maa leen gën a katakay bi. Njool mi la la panthère, yow doo tus, yow danga ma fekk ci biir néeg bi.
Dof yow. Yow lii nii sax du gis sax.
Ma ci diggante Lac de Guiers Siteu mën nañ ci xaar comme ni Lac de Guiers bëri woon ak Eumeu Sène. Combat boobu moom bari woon na coow, Sénégal yi jéppi ñoon la.
Laamu jooju fu Siteu taxaw ñu fekk ko fa. Laamu jooju prix moo ñu fa bàyyi, prix arbitre wàccee loxoom. Fu Siteu taxaw nañ ko fekk ci kàttanu Yàlla mbaaxam, incha Allah.
Ah, Siteu bàyyi.
Ah, lamb ji de Lac de Guiers bu wóolewul boppam ci lamb ji, lamb bàyyi ko.
Lamb bàyyi Lac de Guiers est-ce que.
Waaw.
Yàlla bëri na sutura, fu mu nekk daal dinañ ko fa fekk, incha Allah rabbi.
Mais
Baa du fa nekk di mépp mépp yu bari yi.
Sa waay.
Mais man kii question bi mu may déranger quoi.
Ah di damay wax rek de, lamb laay wax.
Daf may non, daf may perturber. Bu dee da nga may questionné, yow yaa may questionné. Mais yow mënoo ma questionné, moom mu may questionné quoi.
Waaw.
Bu ko faalee.
Moom na attaqué rek.
Moom.
Combat bi Lac de Guiers moo war a attaqué.
Mais Lac de Lac de Guiers mën nañ ci xaar xeex.
Moo war a diriger.
Waxuñu wax yow, man kii laay waxal, moo ma invité, yow invité woo.
Damay wax rek de.
Non, yow invité woo ma, kii ma invité.
Non, parce que man damaa bëgg Lac de Guiers.
Non, dama lay wax rek. Kii ma invité, bàyyil man ma wax ak kii quoi.
Wala mu fa ñëw.
Non, non, daa mel yaa ngi mer de, bu ko topp.
Déedéet, dara gën fa combat bi.
Boo bëggee émission bi neex, moom day arrêté.
Non, soo ay
Déedéet, arrêté wu ma.
Bu arrêté wul nag, ma def ko lu ñaaw.
Ah.
Si émission bi.
Def ma lu ñaaw booy.
Arrêté lay. Bàyyi ko, bàyyi ko.
Dimbali leen ma, ñëw leen. Jàpp leen ma mbër. Mbër, jàpp leen, jàpp leen mbër. Jàpp leen mbër. Déet, dara gën a mën. Moo fi mën. Dara gën moo fi mën. Moo fi mën. Booy, moo fi mën.
Mbër, wuy ma.